Jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Bokk yi, Yàlla rek moo sañ a digle ba noppi tegab yar fa wet ga. Doonte am nañu sañ a digle, Yàllaa ko maye, ba noppi fa yar teg ca wet ga, waaye wuuteeg suñu Boroom nga day feeñaat foofu. Ndax Yàlla moom sañ gim sañ a digle fa boobu yar teg fa wet ga, daa fabaat ak fayit teg ca wet ga ngir ku jëf lu wuuteeg safaanu lam dige. Maanaam bu diglee ne nañ def, ma ngaa ko pay, waaye su nee bu kenn def it, ma ngaa ab yar bu tege ca wet ga. Li tax mu sañ ko nag moom daal mu ni su ko lim, waaye wane ne ay firnde yuy wane ne moom daal moo ko sañ. Ndax moom rek moo mën a taxaw ne moo bind, kenn du ko ñaareel, kenn du ko feelu. Moom rek moo mën a taxaw ne moo tax nit ñi di lekk di naan. Moom rek moo mën a taxaw ne lu waay am ci tan ci yaram, ci yaramam, bu tàlleeb tànk mu tàlli, bu bankee mu bank. Moom rek moom moo sañ a taxaw ne mooma. Waaye moom rek it moo sañ a taxaw ne mooy rey te dara du ko ca fekk. Ba Seydina Ibrahima di jàngale ca njàngaleem mu rëy ma, ñu ne ko: "Anaabudu asnaaman daf na leen ne: "Maada taabuduun?" Qaalu: "Nacbudu asnaaman fa nazallu laha caakifin." Qaala: "Hal yasmacuunakum id tudcaun aw yanfacukum aw yadurruun?" Qaalu: "Bal wajadna aabaana laha caabidin aw kadalika yafcaluun." Ba mu leen fekkee ñuy tuñ tuñi sëgg fu dara newul, weddi li wolof di wax naan mag du sëgg fu dara nekkul, dañoo sëggoon fu dara newul. Mu ne leen: "Lii lu mu?" Ñu ne ko: "Yàlla." Mu ne: "Lii kay du Yàlla." Ñu ne ko: "Ba nga tàyyi ko, mënoonu ko tee jaam." Mu ne: "Ma laaj leen." Ñu ne ko: "Laajal." Mu ne: "Ndax su ngeen leen wooyee daañuy dégg?" Ñu ne: "Ah, déedéet nag." "Waaw, su ngeen nekkee ci tolof tolof, su ngeen leen wooyee daañu leen walloom?" "Déedéet." Buñ noppee it tontu la mooy déedéet rek. Lu ngeen sëgg fu dara nekkul nag? Ñu ne: "Ah, ñun de lañ ko fekke woon, suñuy maam ak maamaat sëgg ci rek." Mu ne leen: "Kaay leen ma wan leen Yàlla mooy kan. Yàlla alladi xalaqani, man mii di wax ak yéen, moo ma bind, bind leen, fa huwa yahdin, walladi huwa yutcimuni wa yasqiin, wa ida maradtu fa huwa yashfiin, walladi yumiituni thumma yuxyin." Kon bokk Yàlla wane na ay preuve yuy wane ne moom rek moo sañ a digle teg ca ab yar. Ndax yii mu tudd ñu gis ko, yii mu tudd te gisaguñ ko moo ko raw, dañ ca àggagul rek. Looloo tax nag kenn ku nekk war a xam li ko indi fii, te bañ a topp rek xew-xewu jamono rek, di ca wax ak a waxaat, di ca yëngu ba fàtte li ko fi indi. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na nag mag mu ne woon Tuubaa ne: allazi joo gis ci Alxuraan, huwa allazi la ca tege Nit mënu ko. Huwa alladi xalaqani fa huwa yahdini, alladi huwa yut'imuni wa yasqini, wa ida maridtu fa huwa alladi huwa ida maridtu fa huwa yashfi, alladi huwa yumituni summa yuhyini. Kon boog teeloon naa wax ak nun bu yàgg ne Yàlla bim leen di laata bind moo bindoon fu dara newul. Daa bind dara bañ a am ba noppi door a bind am. Su leen indee nag fi nga xam ne dara nekku fa woon, ngeen war a faa nekk, dafa am lu mu leen fa liggéey looloo xam ne ëllëg si bi dafa leen koy laaj, muy ñu jaamu ko fi, wéetal ko fi, yem ci moom kepp. Bokk yi, li ma ne Yàlla dafa wane ay preuve am yuy wane ne moom rek a sañ ci digle ba noppi teg ca yar ca wet ga. Gis nga ngelaw lii nga xam ne moom la ñuy noyyi, ku nekk fu mu amul, bu amee génn wéradi mën na ko indil jafe-jafe. Ci waj bu nekkoon ci yoxoy nit ñi, benn benn yi ne ci yoxoy nit ñi képp, fi mu ne nii ku ci séq ak ñoom la ngeen waxante woon, soo ca manqué benn, mu daal la koy wan ne la manqué na ko, day daal dagg lam la war a daggee saa sa nga xam ko. Waaye ku yoroon taw bi itam, fu ko neex dong lay taw. Tudd naa lekk léegi. Lekk moom bu taw bu ndox ñoralut nit du lekk. Waaye wane nay preuve am ci ne moom képp moo mën a taw. Da nga gis ku yor toolam nag jël ci ndoxam mi ci ay pexeem, ci ndoxam Yàlla mi ci ay pexeem, moom nit ñu naan gis ngeen ko day bay noor di bay nawet, waaye sotti ndox ma dong la ca am ji, Yàlla mooy ñoral. Laajoon na ko ci Alxuraan laaj boo xam ne ba mu ko laajee ak léegi amul kenn ku taxaw weddi ko. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, a antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquun. Kon boog ab jullit war naa xam lu ko fi andi te bañ a topp xew-xew jamono ba mu dox digganteem ak li ko fi andi woon. Bokk yi, li ñu fi andi woon mooy jaamu fi Yàlla, wéetal fi Yàlla. Noonu nag lañ fiy nekkale Yàlla. Moo tax amul sikk sàkk ci ne jullit boo laaj, bu fekkee ab xolam ngay dund mu téye diineem, soo ko laajee loo gën a bëgg, ngërëmul Yàlla la lay wax. Su fekkee ku xam li muy wax la, ngërëmul Yàlla nag ku koy wut, ku ne xam na ne wan na gannaaw fu Yàlla gërëmut. Moo tax bi Alxuraan leeralee lu tax mu andi nu fi, alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum axsanu amala, inna jacalna ma ala al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum axsanu amala wa inna la jaaciluuna ma alayha saidan juruza. Keroo la ba mu ko waxee rek la ñi seeni xol di dund ñépp fëx na bëreet daal di fax. Fu ñu ko dégg wutali ko, fu ñu dégg na ngërëmal Yàlla nga fara ñu wutali fa. Loolu nag kum tax a fëx, lu mu gën a daw mi nga gën a sori fa Yàlla gërëmut. Mbokk yi, mbokk ngi nii moo xam ne am na pas-pas bu dëgër ci gëm Yàlla, waaye sëriñ bi daa wax ak moom bés, ndax day def buñ ko ne buñ ne hayya ala salaat, hayya ala falaa rek mu fëx dem jàpp ñëw julli, waaye fa lay yam. Buñ ne koor ñëw na mu woor yam ca. Nga xam ne daal lu ci nekk lañ ko ca teg dana ko tegoo def ko yam ca. Sëriñ bi ne ko nag ku bëgg ngërëmul Yàlla da nga weesu foofu, ndax balaa kenn bay ji moo koy jiitu, ji tawloo koy jiitu, Yooyu yëpp nag daa am lu koy jiitu, mooy ruuj. Balaa kenn jëm ci ay toolam di ca ji, doonte ndox laal na suuf, na ruuj. Ruuj, alxiraasatu qabla zariaati. Dal ko ne ni nit di waajale ab tukki, kuy tukki ku nekk, bu ko tukki ba ñoree, dana ko waajal ci ab yóbbal. Wa bi tazawudi qabla safar. Ñun nag dañoo defee ne bu nee ay tool, mi ngi ci jublu rek tool yi nu xam. Ku nekk dem ci àll, ŋàlli ba doyal, wut la muy àndal. Ndekete yoo mbay moomu di tam am fu mu tàmbalee, am fu mu yam, di jeex ak a nangu ko tëli taxu koy wax. Ba muy wax kooku daf ko ne: li ngay def baax na lool, waaye soo bëggee ngërëmu Yàlla nag, da ngay ruuj bala ngaa bay, bala ngaa ji ba muy sax ngay bay. Mu ne ko: nu may defee? Mu ne ko: fu la tisbaar fekkati, boo xamee ne waxtu jot na ba nga jàpp ba noppi, digal naa la, digal ko képp koo xam ne bataaxal bi agsi na ci moom. Du digalu farata ji waxtu yor nag, waaye daf koy xemem loo rek yoon wi gën a gaaw ci am ngërëmul Yàlla mooy ruuj bala ngaa bay. Na nga julli ñeenti rakkaa, waxtu wi jot nga julli ko, tegaat ca ñeent bu dee tisbaar. Bu dee takkusaan noona, julli ñeent balaa takkusaan a jot. Boo jullee takkusaan nag, bu dee ci daaray réew mi, ba ba jant bi so, mën ngaa yor sa jikko bi alxuraan di jàng, wala ngay zikr, wala nga dem ci fu ñuy waxtaanee lu baax rek di déglu. Bu timis jotee nga jàpp ba set, fuglu waxtu. Boo jullee timis ba noppi, soo mënee ñaar baax na, soo mënee ñeent baax na. Gannaaw timis, ñaar, ñeent ba juróom benn, ak ñeent bala nga julli gee, ak gee ci boppam moom waxaale wuñ ko, moom tudd farata ji, waaye ci ruuj la nekk balaa mbay agsi. Mbay mi moom la tudde jaamu Yàlla gu mag gi. Soo jullee gee ba noppi, nga def 12 rakka, def benn muy witr. Bu yoor yooree, balaa yoor yoor fajar xar, bala nga julli suba, nga julli ñaari rakkaa yi fajar, julli fajar ci boppam, nekkaat ci lu baax ba jot liggéey jot nga dem liggéey. Fu yoor yoor jote, yoor yoor yomb naa xam, diggante 8 heures ba 11 heures, nga def li ko tàmbalee ñaar ba juróom benn ba juróom ñett. Sittan aw ithnatayni an xayri nabi waxta duha stahaba, ni ko Sëñ Tuubaa jàngale ci Masalikul Jinaan. Kon loolu la tuddee ruuj bala ngaa julli. Kon ñi nga xam ne dañuy wut ngërëmul Yàlla, te ku am ngërëmul Yàlla am na li gën ci àdduna, te jaar na yoonu am la gën ca àllaaxira. Nee na ko bu da ngay ruuj bala ngaa bay. Gannaaw boo tegee Yàlla fañ ko war a teg, bala ngaa ji fu nekk, ruujal ba mu set. Mooy jaamu Yàlla gu nekk, na ko jaamu Yàlla gu mel ne moom jiitu, nga def farata ja, toftalaat ko ca. Loolu nag bokk yi, ku ci sax bu ko bàyyiwut du am jot ak dugg ci leneen wala di déglu leneen. Waaye nee na ko nit booy tukki na nga wutub yóbbal, digal naa la ko ak képp koo xam ne wax bi àgg na ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ca ajam ga ne ndax la Yàlla waxoon ne naa leen ko wax, wax naa leen ko waaw wala déet? Ñu ne aha kay. Wàññi naa ca? Déedéet, danga caa yem ba gën koo leeral. Ndax dolli naa ca? Dolli woo ca lenn lu dul da nga ne lii la ma Yàlla waxoon, wax nga ñu ko, gëm nañ ko, danañ ko def. Mu ne kon ku fi jóge ne ko jottali ko ci ku fekkee wutoon. Ne ko yóbbal bi jëm ci tukki bi nag, bu ñu defee ne jëm fii la wala faa, déedéet. Yóbbal bi mooy daf ko ne su fekkee amoo ngàntul di jàpp-jàppee, Bul boole yaari waxtu mukk di ko julli ci menn njàpp. Waxtu wu ne jàppal ko. Ndax bu la ay kilifa woowoon, kii woo la tey, kii woo la suba, kii woo la ngoon, ki la woo suba moom da nga waaj ak mbubbam, bëgg soo demee kenn du la fa daan. Bu dee ngoon it da nga sol meneen mbubb moo xam ne doo bëgg ku la fa daan, waaye booy xëy it waxaale wuñ ko, mi nga yendoo doo ko solaat. Nee na ko jëm ci jaamu Yàlla gën a ñor fopp. Kon li mu tuddee ab tukki mooy jëm ci jaamu Yàlla gi ba tey. Waaj bi ab baykat di waajal ay toolam, ab tukki di ko waajal tukkeem, moom tukki bi ni mu ko tekkee mooy balaa waxtu wi agsi na nga jàpp toog di xaar. Bu fekkee amoo ngantu laal ndox, te bul sàggan mukk, bul sàggane dara, bul bàyyi dara lu dem te nga mën caa amee lu baax. Bul xóot ci waxtaan woo xam ne àdduna kese kese la, te fekk ñi nga waaj a julli tisbaar wala waaj a julli takkusaan wala waaj a julli waxtu sàngam. Waxtu sàngam moom na nga ko waajale am njàpp te bañ fa dugal jenn wax ju dul waxi waxtu wi kese. Daal ne ko na nga fexe ba bañ a ñaawal sa digganteeg sa boroom. Mu mel dañ koo laaj loolu nu muy amee, mu ne ko na nga xam ne sa boroom kat moo la bind, te ba mu lay laata bind am na ñu la fi jiitu woon, am na ñu la fiy mujj. Li gën a ñaaw ci yi ñaaw diggante nit ak boroomam nag mooy waxtu julli jot, sakkantuma ñu nodd ba noppi, diggante noddu ga ak julli ga ñu di fa xuus di wax lu bokkut ak lu jëm ci lu baax kese kese kese. Nee na ku ko def ñaawal na digganteem ak boroomam ba noppi. Yàlla nu ci Yàlla musal. Ne ko ku ko bàyyiwut mi ngi dox jëm ci luy ñaawal, luy gàkkal digganteem, diggante bi war a am diggante nit ak nit, bu doon diggante war a tax mii gën a ñagasal digganteem ak boroom. Yàlla nu ci Yàlla musal. Dal ko ne nag bi ma jëkk a wax mooy bala ngaa bàyyi na nga ruuj ba noppi. Ruuj ba noppi bayoo it, jiwoo bayoo it yàq la. Dégg loolu rek mu yomb, ndax am na ci bokk yi, am na ci ñoo xam ne mën nañoo teg seen bopp coonob jaamu Yàlla gu nekk ba mu des Yàlla santaane. Coono bu ne mën nañ ko teg seen bopp, tuddi ko jaamu Yàlla ba mu des Yàlla santaane. Moo tax mu ne ruuj ba noppi te mu tooy, jiwoo bayoo nag, perte mënu koo weesu, ak yàq la. Dan ne yàq nag lu mat a moytu, ndax Yàlla bëggut ko yàq. Te yàqkat yi ci daayira seytaan lañ bokk, ay mbokkam lañ. Waxuñu bokk ci daayira ba kese, waaye ay bokkam lañ bokk. Kon bokk buñ xamee ne Yàlla sañ a digle teg ca yar ca wet ga, ku ko defut yar ba dal ko. Am na ñeneen ñu ko sañ, am na ñu ko sañ, waaye wuuteeg suñu borom gi ak mbindeef mi dafay feeñaat, ndax Yàlla moom bu diglee rek teg nag pay ba noppi. Wuute gay wéy, ki lay dig, ki la digal teg cab yar, mën na laa wax lu ne ba mu des maa la bind. Loolu moom kenn ñemewu ko wax kenn. Ku ko wax xel yi bu ñemewu tontu it xel yay jëkk a bañ. Ki nga xam ne dane ku ma joxut nga lekk doo lekk, ree war na ko jàpp. Ndax moom day dem këram ne soxna sa ndax añ bi noppi na. Kon moom bu ñu ko joxut du lekk. Léeg-léeg mën a may ma ndox. Kon nag kum ne su ma la joxul ndox doo naan, war naa seet boppam. Kum ne bu ma la fajut doo wérit, loolu it kooku war naa seet boppam. Ndax moom mu di faje, moom moomu di faje, nee na léeg-léeg mu dem ci keneen ne ko xoolal ma sama yaram bi ba xam. Léeg-léeg sax nga dégg mu ne, léeg-léeg ñu ne ko yow ngay faje ba noppi di dem di faje ji, mu ne daa am koo xam ne loolu mooy taxasusam. Taxasus mooy spécialité am. Spécialité bu mag bi nag, spécialiste bu mag bi nag mooy Yàlla. Nga xam ne ku ne lam nekk spécialité am, lam ca xam ku si ñëw ba nit ñi jox ko sant woowa, la ca des dana gàññ, Yàllaa ko téye. Sëñ Mansour Sy, ba fa ministre de l'Intérieur demee, ku mën a gëstu, jàmbaare lool, di wax ci gàmm gi ay ndaje mi, di ko layal ay ayaat quraan ak ay ahadis nabawiya ak i abyaat.
Sëñ Mansour da ko ne jàmbaar nga lool de, waaye nag na nga xam ne ci daara ji nga ñëw, ci daara ji nga agsi, ci nga ñëw, ci daara ji nga ñëw. Ne ko dafa am ku doon bëre, jafe daan lool, dem ci kum yaakaar ne ko ñaanal kenn bañ maa daan. Mu ne ko boo léewtootee rek neel daddi daddi daal guñ mar ci kaw ak suuf rek, loo bëgg ci kooku danga ko def. Mu di ko def ba daan ñépp, ñëw ne ko yaa ma dese, yaa ma dese ja nag bokk yi dama koy dendale ku dëkk Yàlla, moom mi xam lépp. Mu ne ko tey nga ma fe bàyyi. Mu ne ko su ma la daanut du ma daan ñépp, ndax yow ci ñépp ngay bokk. Mu ne ko ay ca ba ma jéem ñot ñot jóg taxaw. Kooku léwtoo na daldi, góor ga ne ko daldi da jàpp teg suuf ndànk. Mu ne ko lii waxuma ko woon. Mu ne ko lu bare ci des loo xam ne waxuma ko. Fawqa kulli zi ilmin alim. Kon ku téye ci Yàlla ngooy ko, du jaaxle ci dara, kenn mënu koo daan. Moom rek moom moo tax wut ngërëmam, ndax nee na ku génn àdduna fekk mi ngi doon wut ngërëmul Yàlla, di ko jaare ci gëm ko, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, kooku bu ñuy seet ki gën ci nit ñi moo ci gën. Te jëfe gëm doon jëfe ndigalul Yàlla, Yàlla am na lu mu ko fayee, ma nga ma teg ca pegg ba. Pay ga nag su ko Yàlla tegalee ci loxoom, Yàlla jërëjëf, Yàlla ne ko jërëjëf dong moo cay tege. Inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya, jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan, radiyallahu anhum wa radu anhu, dalika liman xashiya rabba. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallama, bu fi nit bàyyi kootee nañ tey ci radiyallahu anhu jiñ koy tegal, nañ xool lu mu fi nekke woon. Ñu ne ko yaa ñu koy jàngal, mu ne man faraqa dunya ala al ixlaasi lillahi waxdahu la sharika lah wa aqama salata wa aata zakata faraqaha wallahu anhu raadin. Koo xam ne bi mu fi nekkee ak gëm Yàllaam nit ñi xamoon nañ ko, Yàlla xam na ko, nit ñi xam ko. Na ko nit ñi xame mooy daa teg tànkam fu Yàlla teglu, sax ca. Tudd na julleek natt azaka, waaye yóbbal nañ seen bokk yépp ak seenum ruuj. Nee na kooku day suñ ko ne radiyallahu anhu gannaaw bu mu faatoo, su ko ko nit ñi waxalee am na ko, su ko nit ñi waxalut am na ko. Yàlla na nu Yàlla defal ridwanullah. Kon ñu gën a dëgëraatal pas-pas yi, xam ne li Yàlla yor rek moo dul jeex. Maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaqin. Lu nit mën a yor, loo ko ragal-ragal, loo ca bëgg-bëgg, loo ko naw-naw, Yàlla nee na dana xëy bis ñàkk lépp. Benn loolu dem wàcc ko fa, wala mu dem wàcc fa loola. Waaye la fa Yàlla moom, la fa Yàlla su boobaa it moo fay des. Kon kum fa fekk da nga noppalu, noppal ñi nga xam ne ñoom nga ko siqal ñépp, ngeen gërëmante. Yàlla na nu Yàlla dimbale ban am ngërëmam. Yàlla na nu Yàlla dimbale bañ di ko gën a gëm, di ko gën a wóolu, di ko gën a yaakaar, di ko gën a doyloo. Fi may jeexale mooy bi ci gën a am solo, mooy yooyu ma wax noonu: gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko, doyloo ko, ragal ko. Yent yooyu jàpp ma lim bi nu mu toll, mën naa man ñeent, mën na ko ëpp, waaye bu ci nekk ay màndarga rek lay doon ci nit ki lee mu ñàkk ko. Ni ma ko junjee, loolu lay dem wàcc ko fa, wala loolu dem moom ci bopp mu dem wàcc fa la, keneen yoraat ko. Kon boog nañ dollee gëm Yàlla te yaakaar Yàlla te wóolu Yàlla te doyloo ko te ragal ko. Ragal gi moom moo laa doon waxtaane léegi, moom laa doon junj léegi, mooy ñu fas yéene fu ñu teg suñu tànk muy fa Yàlla teglu, Fu ñu koy teg it mooy fam ne bu mu fa teg, bu mu fa tege, te bu ñu ko fa tegee, Yàlla bu ñu Yàlla na Yàlla dimbal bañ ko fa tegati. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.